Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Cheikhul Xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, mi nga xam ne daje bii moom la ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér, santoon yetti weer yu ne mu daje ak chef de village yi ne ci dëkk bi. Cheikh Mouhamadul Bachir nag, woote bi, bi mu déggee sëriñ bi te xam ak jubloom, tax mu ne nañu ko yaatal ba ñi nga xam ne kuréel yi ñu yor dëkk bi kese rek moo ko tax a jóg ak lu jëm ci waa dëkk bi, ñu di leen ci boole, ndax day mel ne seenub liggéey ak bopp chef de village yi ñoo yem. Moo tax mu wootelu chef de village yëpp ñëw daje fi, ànd ak maire bi nga xam ne moo jiite dëkk bi di Serigne Abdou Lahad Ka, waaye waale it sous préfet mi nga xam ne moo fi teew di ndawul état bi. Mu dolli ci, gis ngeen ne ci woote bi tey jii am na tuuti ak dolliku, waaye amutuk coppat. Gis ngeen sun bokk yi di waa daayira Hizbut Tarqiyyah, seen taxawaay ci dëkk bi ak Serigne Mouhamadul Muntaxa, gunge biñ koy gunge ci liggéey bi, te lépp diñ koy dëppale ak jamono, di ko gën a jaarale ci aw yoon. Sëriñ bi ne woon nañ leen ci woo. Moo tax gis ngeen bi ngeen ñëwee, wootiin wu njëkk wa wuute na lool ak wooteenu léegi wi. Ñu boole ci am kuréel bu mel ne Muxaddamatul Xidma, ku ne xam ne ne fi ñu nekk dëkk bépp lañ fa nekkal, waaye yoon wépp lañ fa nekkal. Boole ci lu mel ne Rawdu Rayaahin, ku ne xam ne ñoom it seenub taxawaay yoonu murit wépp lañ taxawal. Waaye boole ci lu mel ne daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam, ñoom it xam ne ne seenub yëngatu lépp yoon wépp la ñeel. Boole ci lu mel ne Safinatul Amaan ak Xuddaamul Xadim. Yaakaar naa ne kuréel yi buñ leen tuddee danañ war a xam ne war nañoo mën a ànd ak chef de village yi ci liggéeyub dëkk bi di Touba. Bi ñu wuy see nag, sëriñ bi dafa bëgg ñu njëkk a jox kàddu gi sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne ay ndawam jiitu woon nañ fi ànd ak jëmmam. Mbooleem ku fi ñëw ñu bind saw tur, jox la aw kayit wu màndargaal ne wuy si nga. Su ko defee mu liir liste boobu ci kanam sëriñ bi, ba ko ci manki te ñëw mën a yëg lu ne ñëw naa waaye jaaru binduma. Su noppee danañ jox sëriñ Abdou Lahad Ka moom mi nga xam ne sëriñ bi dolli ci it ne loolu sëriñ bi wax ne daa am lu dolliku ci liggéey bi, waaye du ak soppat, muy teewu waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Nee na ba ñu ñëwee dañ ne sëriñ bi lépp lu jëm ci teraanga ji rek nañ ñu ko bàyyee. Ku ne xam ne ne yàgg nañoo jëf teraanga jëmee ko ci gani sëriñ Tuubaa yi, kon teraanga jëpp it ñoo ko def. Bu ñu noppee dana jox kàddu gi monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka, mu dalal chef de village yi, yëkkati ay kàddu. Suñu noppee ndigal lu ci sëriñ bi joxee ñu wëyal loola. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Youssou tey.
Kon ni ñu ko digalee rek, bi ñu dikkee ci ndigalal sëriñ bi, dañoo def benn comité d'accueil ci kër gi boo xamante ne ñi jot a ñëw ci chef de village yi dañ leen di identifier, maanaam jël seen tur jox leen carte. Loolu jubluwuñ ci dara lu dul rek jataay bi ñu xam ne kilifa gu toll nii sëriñ bi bu wooyee njabootam, ñamu woo ñoo war a ñëw toog déglu mu digal leen, ñooñ ña ñu yilif ñu dem jottali leen loolu. Waaye su fekkente ne salle bi ñëpp dañuy mën a duggandoog chef de village yi, loolu day mel ni la taxoon jóg jataay bi dina ci am gàllankoor. Loolu moo tax lañ ñu ci doon liggéeyloo, loolu def nañ ko ci. Kon bu dee jannatu ni ñu jëlee nag itam, ñu xam ne ni ñu dikkee rek lañ ko jëlee, waaye jiitaluñu ne si village bi la ñuy jëkk a tudd teg ci village bi. Kon kenn ku ci ne na mu dikkee noonu lañ jëlee noonu, nga xam ne ak ñenn ñi ci ñuy àndal.
Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général, mu yàgg fi te wér.
Di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, mi waral ma taxaw fii di wax tey, mu yàgg fi te wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi teew tey, ngi teewal fi Sëriñ Mountakha, xalif général des mourides. Te ñu ay di nuyu mboolem chef de village yi fi teew, kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu monsieur le sous-préfet bu arrondissement Ndam mi nga xam ne moo fi nekkal administration bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sëriñ Bassirou Mbacké yëpp, kenn ku nekk di la jox cër bi la suñ borom jox. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi te teewal fi ay ndaje ñoo xam ne kenn ku ci nekk, Fallou Galass Sylla tudd na leen. Ñu kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox maqaama mi la Yàlla jox, di la dalal jàmm. Di nuyu rek Serigne Bass, di ko xamal ne da nga woote woon ci turu Serigne bi chef du village yi, ñoom ñëpp ñëw nañu ci teewaayab Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne da nga ne leen ne woon nañu ñëw organiser dalal gan ñi te toppatoo leen xéewal yi nga xam ne fu nit mbooloo daje dana ñu koy soxlawoo. Loolu ñoom it def nañ ko niñ ko war a defee. Chef de village yëpp ñëw nañ, di presse bi yëpp ñëw nañ. Waaye di xamal rek ni li dama doon dalal chef de village yi, di leen ubbil ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci turu conseil municipal bu Touba, ci ndigalal Sëriñ Sidi Mbacke Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jawriñu sëriñ bi ci wàllu googu te teg ñu ci bopp bi. Maa ngi ànd ak conseil municipal yu bari ñu ngi fi teew. Kenn ku ci nekk du jar may tudd sa tur ndax ñi ëpp ci conseil yi ñu ngi fi. Di la xamal ne sëriñ bi, chef de village yi ñëw nañ ci li nga waxoon rek, nga xam ne fii nga toogoon daaw wax leen ko, bi nga leen wooyee ne leen ñetti weer yu ne dama leen a bëgg a woo waxtaan ak yéen, leeral, fàttali leen ndigalal sëriñ bi ci doxinu dëkk bi ak ni nga xam ne moom la chef de village war a doxe, sarti chef de village ak bu demee waxtaan ci ak ay délégué de quartier. Defe naa ne loolu woote woon nga ko, bii mooy ñeenteelu ndaje wala ñetteelu ndaje yoo xam ne comme ni nga leen ko waxe woon, ñuy sàmmante ak ñoom. Jamono bu ñu dajee ci commune ba ci leneen loo xam ne joxe nga ndigal ci ñu woote foofa wax leen ko, danañ leen koy fàttali ci anam bu nekk ci ni nga ko waxe woon ci ndigalal sëriñ bi. Ci ku nekk xam ne nag ci jamono yi ñu toll ci dëkk bi, jafe-jafe yu baree baree bari dañ koy faral di dégg ci yenn barab yi, ci ay coow yoo xam ne coowal pàkk, coowal suuf, coowal réserve, coowal mbedd boo xam ne nii dafa dem a dem a dem ba mi ngi bëgg a jéggi ab dayo. Defe naa ne loolu ni sëriñ bi xam na ko, dégg na ko, dana bokk ci li nga xam ne dana ci waxtaan ak yéen. Gannaaw bu mu leen joxe woon ne leen ñetti weer yu ne danañ daje waxtaan ak yéen, yeesal leen ndigalal sëriñ bi ci fi jamono bi toll ak ni dëkk bi demee ak li nga xam ne aussi mi ngi fiy xew. Ku nekk dégg na ko, ku nekk nga ciy wax. Muy loo xam ne nii te lépp sëriñ bee ko moom, moo yilif ñëpp. Mbir ak njaboot nag ak alal ak i barab soo leen yoree dem ba ay mu di ca dégg loo xam ne yaa daawoo ko ci dégg wala mi ngi bëgg a bari, dana rafet mu woo leen, leeral leen li xew, ne ngeen xam ne xam na ko. Lu ci mbir coow rëy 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 dara ump ko ci, lu ci coow tuuti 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 dara ump ko ci, lu barab bu mën a nekk, lu mu ruqe ruqe ak lu mu sore sori dara lëntu ko ci, ndax ay ndaw la fi teg. Barab bu nekk ndaw mu teg ay ndaw, te liñ ci xam, liñ mën a, li ñuy def rek mooy lu xew danañ ko ko leeral, luñ xam danañ ko ko wax, fu dara xewe buñ ci jotee danañ ko jottali moom mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ, te sëriñ bi teg Sëñ Muntaxa teg ko ci suñ kanam, Sëñ Sidi teg ko ci suñ kanam, danañ ko ko leeral ba mu xam naka la demee. Ndax Sëriñ Abdou Lahad daf ne woon kilifa da ngay fexe ba mu xam te na muy attee bu ci sa yoon ne. Kon nag gannaaw ay ndaw lañ yum ñu fi teg ñuy liggéey di ay taalibe, ñu jël ko teg ko ci suñ kanam muy suñ jawriñ, lépp luñ ci xam danañ fexe ba mu xam ko, na muy atte nag suñ yoon nekku ci. Ndax ndaw moom bu sàmmee ba jébbal ki ko doon sàmmloo, wàcc jaanam wàcc na. Loolu rek moom laa ne woon danañ ko ubbee waxtaan ak yéen, dalal leen, xamal na leen sëñ bi dana ci ñëw. Ci chef de village yi danañu ci jox ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk dana wax, xëy na sëñ am sootu dana wax, bu noppee danañ jox sëñ Cheikh Ndiaye mu wax.
Bu noppee danañ jox Sëriñ Moustapha Moussa mu wax. Loolu bu ko defee nag ñu déglu sëriñ bi, moom mi nga xam ne moo ñu woowoon ci ndigal sëriñ bi ak message bi nga xam ne moom lay joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi kulli farahin wa sururin wa xibta absulu ahsana tahiya li Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal yàgg ko wér, ngir mooy kilifa jataay bi. Lépp nag ci kàddu Sëriñ Amsatu Jaxate, chef de village. Waaye bu nu tàmbali ci moom mii di ndawal sëriñ bi yor kàddoom nag, dafa nuy xàllal yoon nag nu jël nuyoo boo xamante ne bii day toll ni bàjjo, jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir, te ñaanal ko mu yàgg ànd ko wér. Ñu jëlaat nuyoo boobee jox ko nag Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, jël nuyoo boobee nag tàbbal ko ci mboolem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu nga xamante ñooy dereetam. Jëlaat nuyoo boobee nag jox ko mboolem kuréel yi fi daje ci turu Sëriñ Amsatu Jaxate, mu wax ni sëriñ bi sa kàddu bi mu ko déggee, dégg kàddu Sëriñ Abdou Lahad Ka mii nga xam ne mooy borom dëkk bi, yilif lépp lu aj ci dëkk bi, la muy xat-xat ba mu wootee de dafa bég lool te sant, ndax ñi mu woo ñëpp dañoo ñëw. Amul benn chef de village boo xam ne jot na la téléphone te ñëwoo. Te bari na ci ñoo xam ne sax nañ indaale woon dañoo mujj dellu ngir xam ni jataay bi xajoowut lépp. Kon nag loola bu la nuyoo sant la gërëm la, jaarale nuyoo ba ci kilifa yooyu, day yëkkati kàddu googu ba nga dégg ko, xam ne kon ñi nga xamante ne bi moom ñoom la jaboote te woo leen, njumal nañ seen nopp ngir déglu ko, te biñ ko déggee wuy si nañ ko. Lépp nag yaa ko moom. Waaye chef de village yi itam mi ngi leen di sant cant gu rëy rëy, ndax njëkku leen a woo tey te mësu leen a woo te teewuñ ni ñu teewee. Lépp nag lenn rek a ko waral, muy yëngutu ak jihaad jëm ci Sëriñ Tuubaa. Wala seen jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Sëriñ bi ñuy liggéeyloo amuñu benn soxla bu du dégg ak bëggam rek, mën caa xëy mbaa ñu gontu ca, mbaa ñu fanaan ca, mbaa ñu yendu ca, mbaa ñu jàng ca. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne sëriñ bi yilif gim nu yilif nag da cee boole yitte woo, ndax nii ko Sëriñ Abdou Lahad Ka waxee, Cheikh Mamadou Bachir mii daje na fi ak nun, dajewaat fi ak nun, kon mbir mi yitteel na ko. Ka moom mbir nag mu yitteel ko, yow ma ñuy sàmmaloo di la saytuloo, boo doonee as gor yow da nga farlu dox doxin yoo xamante moom ka lay yilif dana xam ne lii ñu la jox yaa ngi ciy defar te doo ci yàq, te doo ci nangu ak yàq dugg ci. Kon sëriñ bi noo ngi sant di gërëm, di ñaanal Sëriñ Muntaxa yàgg ko wér, di la ko ñaanal, di ko ñaanal Sëriñ Sidi Abdou Lahad, di dox cant gu rëy nag Sëriñ Abdou Lahad Ka mii, ndax ku am sago la, ndax li mu yilif ak ni mu ko yilife, boo amutoon sago dana bari ñol-ñol joxente ne bii dana bari. Sëñ Amsatu Jaxate nag ku ko xam, xam nga ni mës la am benn yitte bu weesu jàngub téereem, dem ci toolam, dem ci jàkkaam. Ndigal ko dugal ci lii, ni mu nu ci dugale mboole son nun ñi fi ne. Nun ñëpp nag bu fekkee ndigal nu boole ci yëf yi, kon daan war a mën a déggoo. Kon am nañ pas-pasu laxasaayu takku tey dégloo, te sëriñ bi la nga bëgg na nga ko waxee, insha Allahu doo gis mukk ne lottu nañ ca. Wa insha rabbi la ura dahar sawandi sama ma ko waxoon. Kon nooy loolu war nañ caa wàll lu baree bari. Noo ngi sant ak gërëm, tey siyaar, tey balu ak di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne nii moo fi jot toog jataayu Cheikh Mountakha, Serigne Touba Serigne Mountakha. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp. Daanaka sax xëy na ñi njëkk a wax li ñu wax moom xawoon naa doy bañ déglu li ñu sëriñ bi wax. Kon xëy na bu joxee kàddu lu gën a taaral jataay bi, gën a taaral liggéey bi rek lañ ci jublu. Kon nag ñu ngi sant mbokk yépp ci wuy si gi nga xam ne wuy si nañ ko sëriñ bi. Xëy na nag lenn rek xamaguma nag lu sëriñ bi digle, ca lu mu digle it loolu ca lañ fas yéene taxaw suñ kemt lay kàttan ba loola am. Waaye nag dafa am loo xam ne nii gannaaw bañ nuyoo sous-préfet mi nga xam ne moo fi teewal administration bi, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne nii moo yor di saytu dëkk bi Ànd kook chef de village yi. Dafa am rek loo xam ne monsieur le maire da ko souligner, mu tuddaale ko ci biir, muy ci suuf si. Loolu nag xëy na dañ ci wax rek li nga xam ne jàpp nañ ne xëy na buñ ko boolee ci liggéey bi ak bu sëriñ bi joxee ndigal ba noppi, nu ñuy def ba saytu ko, ndax nañ ko def gu ci nekk nañ ko waxtaanee da koy jiitu. Kon nag loolu moom liñ ci am rek mooy dëkk moom ñaari cër la yoo xam ne nii buñ ko boolee day daal di doonaat benn ci sëriñ bi, wante ci wàllu administration ñaari mbir la, muy li nga xam ne moo ci aju ci titre foncier bi ak li nga xam ne nii moo ci aju ci génn titre foncier bi. Wante loolu it lu ci nit yilif lu ci nekk sëriñ bee yilif ka ko yilif ca sëriñ bi la ciy déglu. Kon nañ seet loola gannaaw buñ xamee jublu sëriñ bi, loolu lépp nuñ koy nosee. Ndax alhamdulilah am na ci loo xam ne nii ca gannaaw mel na ne Cheikh Bassirou ànd na ko njaboot gi yëpp bañ def ko, ca lu am solo la, ca lu ko mate woon la. Muy liñ def li nga xam ne nii jëlaat nañ délimitation bi nga xam ne moo ëmb titre foncier bi ba ràññeet la ko ba jaawale mënatu cee am, nga xam ne fu nit toll dana ko xam. Kon loolu xam nañ ko. Loola kon moom li ñuy ñaan mbokk yi nañ ko bàyyee sëriñ bi, di ko ci déglu ca bañ ko cee jiitu. Ca it fépp foo xam ne nii dangaa jàpp ne sa yëfa ngi, ndax ñaar rek a ci am. Nit ñi dañoo jox seen bopp sëriñ bi ne ko yaa ñu yilif àddina ak àlaxira, soxla wuñ suñ bopp dara. Kon dañuy ñaan mbokki taalibe yi ñu bañ a xëccoog sëriñ bi dara ca lañ am, rawatina nag la nga xam ne état da koo jox mu koy saytu. Kon loola yaakaar naa buñ ko defee dana am solo. Ñu xalaat ne it bu jataay yooyu amee ñu toog waxtaan ko, maire supervisé ko, sous-préfet ànd ci, ci kaw li sëriñ bi bëgg ci ñun dana ko mën a am. Muy morcellement yi nga xam ne mooy am ci li génn titre foncier bi, ndax li nekk ci titre foncier moom sëriñ bi moo ci am kàddu. Luñ ci war a morcel it bu nekkee ci toolu jàmm na ko bàyyi sëriñ bi mu natt ko ba noppi, bu ko joxee lépp mu xam lu mu ca dogalee, mu xam ne noonu la ca dogalee. Loolu moom moo ci doon sama wax. Li nga xam ne moo génn titre foncier bi it ca nga xam ne maire am na ci sañu addu, luñ ci war a morceler lu ci nekk sëriñ bi, loola dañuy ñaan ña ko doon morceler nañ jaar ca yoon wa ñuy morceler ay parcelles ak i tool, def délibération ba mu wóor ne am na, ñu xam loola, maire yor plan bi ci biir commune bi. Loola buñ ko doxalee dana am lum ñuy dimbali ci wàññi coow yu ci bare bari. Ndax morcellement moom plan buñ ko defaree ba noppi, ab réserve dong ba lañ koo dindi war na jaaraat procédure morcellement bu njëkk ba. Ndax loolu it mën naa indi lëj goo xam ne ëllëg ka koy lijjanti da koy sonal rek. Ndax luñ morcelé ba mu nekk ci plan, nga xam ne tey boo ko yóbboon cadastre wala foo ko mënti yóbbu, la nga ca daggaat buñ ko yëgul, ka ñëw bu gisee cosaan la, cosaan la rek lay daal di jàpp. Kon loolu it day bokk ci organisation bi. Kon maire daal gannaaw bu sëriñ bi diglee li muy digle ba noppi, nañu dajewaat ci suñ biir, ñu toog waxtaan luñ ci xalaat, luñ bëgg ci ñun lu ci nekk ñu xalaat ko, ndax lu ci nekk am na yoon, kenn ku nekk am na fu liggéeyam tàmbalee, am na fu mu yem, la muy defit am na lum cay sañ, am na lum ca dul sañ. Loolu nag buñ ko xamee, gannaaw bañ xamee bëggu sëriñ bi, danañ xam nuñ koy boolee doxee. Xëy na beneen bi nga xam nag danaa ko ñaan sëñ bi di ko sàkku ca tàmbali woon nañ ko, waaye nag dafa am diggante bu mu dogoon te boobu ba léeg-léegi nit ñi danañ ma ci wax, chef de village danañ ma wax, ma bëgg caa jóg jëm, wante am lu ma xalaat, ndax léeg-léeg nga jóg bëgg a defar loo xam ne da nga koy defar ca la muy jur ci yàq, ca ñoo xam ne yàq dong leen tax a jóg, loolu da ciy daal di mën a potoxlu. Ca lépp nag loo xam ne mooy fas yéene yàq liggéeyu Serigne Touba, man Moustapha bokkuma ca. Kon loolu mooy lan? Mooy fii dafa amoon benn association boo xam ne dafay amoon. Loolu nag lañ ko jublu woon mooy mànkale bëgg-bëgg yi ba ni sëriñ bi bëgg ñu def ci. Dafa mel ne ci loolu la ñuy doxee, waan dafa am fu mu tage. Ca la koy tàggante mooy ñun ñëpp ñu dajalewaat waxtaanaat suñu biir. La ngeen cay joxañ ñu bàyyiwaale ko xel, la ngeen ca joxañul nag cam doon suñu yittey bopp ñu koy mànkale ba mu doon benn. Ndax damay ragal ne mbooloo buñ toogee, kee wax jëme fee, kee jëme fi wax, gan ga fa ñëw day jàpp ne jubóowuñ seen biir. Ci ñun xam nañ ne sëñ bi rek mooy suñu bëgg, sëñ bi rek moo war a doon suñ jublu, luy defaral sëñ bi rek moo war a doon suñ jublu. Kon loolu moo koy waral. Kon nag association boobu buñ ci amee ndigal mën a toog daje, ndax it dama dul bëgg benn yoon ñu ne nañ ko daje, ñu daje ko, ñu ne dafa am leneen lu ñuy fexe lu bokkut ak la fi nekkoon. Kon loolu amul. Xam nañ ne ñi ci nekk yépp Ndax am na audience boo xam ne kat bañ ca toogee muy kilifa réew mi, dañ koo xamaloon ne ko Touba la fa nekk yëpp genn kàddu la muy sëriñ bi, ca loolu it loolu lañ gëm. Kon nag fii buñ ko fexe, yaakaar na fi lay gën a ñoree foofa. Kon loola ñu ngi ci ñaan nag buñ ci amee ndigal ñu jógaat ca dajalewaat waxtaan boole kook seen joxoñ ya ngeen di joxoñ, ndax dafa mel ne ba fi sëriñ Mewnu jógee, yàlla na ko suñ borom dolli leer ca dolli yërmande ca kawam, ca am na nu mu nosoo woon noo xam ne doon nañ ca doxee noo xam ne am na fu mu ñu doon jëmee. Kon nag loolu yaakaar naa bu ñu ko defaat danañu amal njëriñ. Ca loolu nag la tax ma koy sàkku it mooy jamono yi ci gannaaw xam naa dañ koo xamul, ndax mbir boo ko jëlee ba mu am solo, am fu mën a àggale cay njëriñ ci réew mi yépp, boo ko jëriñëwul ab diir nit dana ko këf di dem ak moom, nga naan lam këf maa ko moom, ca yow yaa yor dara bañ xam ko, ràññee ko, xam la mën a jur ak la mën a jëriñ, ñu sàgganee ko. Muy dafa am nosin woo xam dañ ko xalaatoon ci village yi, waxoon ko ba ca hiérarchie ba ca kaw, ñoom ñu nangu woon ko. Man sax bindoon daal naa ci benn mémorandum ba yónnee ko ministre de l'intérieur, xam naa waxuñ ci dara. Waaye nag dafa am loo xam ne nii, buñ ko nangoo, buñ noppee, yaakaar naa boo ci jëlee ku mel ne sëñ Youssou moom, bu ci waxee yow dana la am lum la ci mën a leeral. Waaw, dama lool. Loola mooy lan? Dañoo daje woon, ñu waxoon président am luñ doon daw ci ñu gis loola am, ndax bañ dajalee ba def collectif chef de village Touba Mosquée ci njiital Serigne Mewnu ci ak nosu ca Serigne Mewnu masta def dara ca diisuwu ko nit ñi, bañ ànd ko moom mu doog ko yëkkate ca kaw. Kenn ku ci nekk mu xam ca gëddaam jox ko ko, kenn ku nekk mu xam ci àqam, lu yitte tuuti tuuti dana ko séddoog nit ña. Ca noonu lañ doon doxee. Doxin woowu ñu doon seq nag, président ba fi njëkkoon nekk di maître Abdoulaye Wade, moom lañ demoon ba àggoon ci dajale ko bañ dem sommet national, mooy bañ dajewoon ca Fesman ba. Ñu tëraloon comité collectif chef de village fii ba am récépissé, ñaanoon collectif yépp ñu def ko. Booba ñun la ca doon suñu xalaat mooy commune bu ci nekk na def ab collectif am ci biir, muy ab association boo xam ne mooy lënkale chef de village yi ci biir commune ba yépp. Buñ fa jógee ñu dajale arrondissement bi, collectif yi fi nekk yépp, muy commune yépp, ñu dajale seen bureau muy bureau local. Loolu am na loo xam ne liggéey sous-préfet, ndax damaa ñaanoon président jamono yooyu sax ne ko nañu dimbali jax ay autorité muy sous-préfet ak yooyu, comme même les associations à titre privé la, waa na leen jox pour ñu assister ñooña ndax seen tutelle lañ. Buñ noppee ci arrondissement booba, ñu dajale arrondissement yépp def ko muy bureau départemental. Buñ dajee bureau départemental yépp def ko muy bureau régional. Bureau régional yépp dem bureau national. Kon ña ca kaw danañ xam ne ñi ci suufa leen fi teg, danañ leen bàyyi xel ca ànd ba dana rafet, ca leneen lu cay bëgg a dugg du mën a yàq la fay nekk. Wante loolu nag dama dégg ca jamono jee, ca yaakaar na ñu ci bari bàyyiwuñ ci xel, mu am ñaaj buñ ñaaj ba ministre de l'intérieur bi fi jógoon xëy na bind accordé benn association boo xam ne da koo def, muy ñu tuddee ko Association nationale des chefs de village. Kon loolu nag mënta am, ndax association nationale balaa am, entité yi ko seq yëpp dañoo war a daje ba def seen assemblée générale, ñoo xam ne kii lañ jiital. Wante jekki-jekki rek ca Rufisque ñu daje fa daal di leen defal benn association, Association nationale des chefs de village, loolu moom warta mënta nekk, ca ñoom bokkuñ sax ca ñee génne woon levier booba. Kon ay pexe ngay tàmbalee juddu di jóge ca kaw di wàcc ñun, ca boobaa danañ sëf nit ñi loo xam ne duñ ko mën a àttan. Kon loolu nag moo tax ma bëggoon di ci ñaan buñ ci amee ñu defaat ko, sous-préfet dimbali ñu mu tàmbale ci arrondissement ba ñu xam ko, wante togg ko moom bu amee ci fii la tàmbalee woon ba la cay am am lañ bëgg a siif la. Loolu moo tax ma ciy ñaan loolu rek, mooy nit ki dana yor dara loo xam dañ ko am. Maa ngi jéggul nag ci guddal gi, wante dafa am loo xam ne nit buñ koy wax suñ kilifa mu teew ca waxuñ koon ci biir ñëpp toog, danañ xam lenn moo teew. Ñi ñu doon soññi ci loolu it nañ xam ne lii rek bañ luy yàq wala luy nuru yàq moo tax boobu léegi woote ñu, wante ne buñ ci amee ndigal danañ ko defalaat dëppale koog li sëriñ bi bëgg ba mu aw yoon, ndax ñun ñëpp sëriñ bi rek moo ñu tax a jóg, moom la ñuy déglu tey, moom la ñuy déglu ëllëg, amuñ beneen soxla bu dul loola. Kon nañu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, Cheikh Mahamadul Bachir. Bëgg nga jàllale nu su nuyoo ci sunu kilifa gi gën a kawe nun ñëpp, te teg la fii pour nga jottali nu lim bëgg. Di la nuyu ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ni moom la sëñ Ahmadou Mokhtar dénk Daaru Xuddoos, ak ci turu sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ni moom la fi nekkal. Di la nuyu it ci turu sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne nii moom la sëñ bi dénk Guy Mbind, te mu jox ko Maawo Sall, te Maawo am ngant Jox kàddoom sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni turu Daaru Xuddoos ak turu Guy Mbind laay waxee ak yow. Ñun dey duñ def lu du la déglu rek, amul benn soxla, amul benn xalaat lu ndigalu sëñ bi. Yow rek la ñuy déglu, lépp loo wax lu aju ci Daaru Xuddoos ak Guy Mbind na nga ko waxee dana ko ne defee. Tey kilifa ñun am nañ suñ kilifa goo xam ni moom rek la ñuy déglu, ndax maawoo ñëwul waaye daa jox kàddoom sëñ Cheikh Ndiaye mii. Ñun ñëpp sëñ Ahmadou Muxtaar moo nu yilif. Sëñ Ahmadou Muxtaar nag sëñ bi rek lay déglu ak yow mii di ndawam. Ni ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ci dolli kàddu yoo xam ni it kàddu yi lu war a am la, ndax ku jógee Daaru Xuddoos ñu jox la nga wax ci turu Guy Mbind ak Daaru Xuddoos, war ngaa joxe exemple. Exemple bi ñu daan joxe nag mooy démb rek laay indi. Nun daal lépp lu ñuy def ci Touba yaakaar nañ ni ñun rek lañ koy defal. Kon nag sëñ Muntaxa mii nga xam ni moom la fi Yàlla teg te mu mat ko sëkk te siggal nu, dañuy yee nit ñi ni bu nu am benn xalaat du lu mu bëgg rek nu ne ci. Buñ ko defee de danañ texe tey, danañ texe ëllëg te du am benn gàllankoor. Jërëjëf Cheikh Bass.